Spectateur bu Actubuzz, maa leen nuyu, di leen siyaar, leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement di leen présenter seen émission bi mooy Rendez-vous des artistes. Mu ngi ko ci man nag, saa boo gisee war nga si wala nga dégg ko rek, xam ne seet nañ daanaan. Te nag ñu ngi fii ci banlieue bi, fekk fi benn jeune ba nga xam te nii am talent loolu, macha Allah. Ay nekkoon nag fi nga xam ne mooy Seen Petit Gallé, donc ñu repêché ko en demi-finale. Tey moom lañ seet tey, muy Saliou. Donc ñu nar a waxtaan moom bu yaatoo yaatu, war a waxtaan ak moom ci carrière, war a waxtaan ak moom ci musique, war a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Mais avant tout, dañ koy bàyyi mu daal nuyoo ñi nga xam ñu ngi suivre à travers Actubuzz. Maa ngi lay siyaar, frère.
Waaw, delloo naa la siyaar bu wér a wér, Pape, di la sant bu baax a baax ci invitation bi, ci dalal bi nga ma dalal. Maa ngi lay sant bu wér a wér a wér, di nuyu mbokk internetu actubuzz.net, di la sant bu baax daal.
En tout cas, ba tax na moom noonu la nuyoo tey. Su ma ne la woon Saliou, bi ngay dugg Seen Petit Gallé, kii bi naka la demee woon? Maanaam ñëw intégré bi Seen Petit Gallé, naka la demee woon?
Waaw, soo xoolee le consensus de mon intégration ci Sen Petit Gallé, mu ngi jóge sama benn mag bu tudd Maam Jaara, parce que kooku moo ma daan dooleel su may woy ci mbedd mi, mënu ma: "Saliou, sonal nga ñu ci woyantu yeeg yooyu noonu." Xam nga, léegi mu gën maa motiver tamit, ma gën a mën a am courage ba dem bokk ci. Ba ma demee ba intégré aussi, Yàlla def ñu jël ma, ma représenté Dakar banlieue, et mu nekkoon lu neex ci man tamit, lu neex ci man, Pape Faye.
Et puis bu ma la déggee ngay wax sax, bon, xam naa ne neexoon na ci yow, parce que Seen Petit Gallé moom nekkul lu ndaw. Et bi ngeen di dund Seen Petit Gallé bi, donc dund bi si biir kër gi naka la demee woon?
Waaw, dund bi, atmosphère bi, c'était cool, nice. Ñu traité ñu bu baax, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan. Waaw, maanaam liñ ci mën a wax bëri na daal. Waaw, ñu ngi sant rek, di leen remercier au passage tamit, di leen sant bu wér a wér a wér, bu baax a baax.
Ba tax na li ma wax sànq, da nga koy dëggal wala maanaam yow da nga dem ba demi finale ñu repêché la wala?
Non, maanaam dama dem ba demi finale, comme li Olof Ndiaye di wax rek, jàmbeeg pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla dogal ñu éliminer ma, et daf ma apporter soutien bu garaaw ci sama carrière bi may poursuivre, muy sama carrière musicale. En plus may na ma ci benn touche boo xamante ni lu garaaw la daal. Ma leen koy sante tamit, parce que jëlee naa fa expérience bu rëy, di leen remercier au passage tamit.
Tey est-ce que tey Seen Petit Gallé tey bi nga fa nekkee woon, est-ce que instant bi ba léegi bi nga fa jugee, est-ce que yaa ngi dégganteeg ñi nga xam te ni ñoom nga bokkaloon li nga xam ni mooy final beeg yooyu noonu quoi?
Waaw, maa ngi déggante ak ñoom, ñi sama ay copains yu baax, sama ay copines yu baax, samay mag, samay rakk. Di leen nuyu, ay ñoom Mame Diarra, ñoom Dieyla, ñoom Amadou Anne, Moustapha Saliou, ñoom ñëpp maa leen di nuyu au passage, parce que samay grand lañ, ñii samay mag lañ. Ñu ngi may dooleel, di ma gën a ñaax may liggéey tamit. Te lu ñu liggéey tamit doyul, parce que ñun, nous sommes des jeunes talents, en plus on est pétri de talent. Ñu ngi sant Yàlla daal. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ba tax na damay taxaw ba tey foo nga xam ni mooy Seen Petit Gallé, parce que tey bu la ñëpp xamee, c'est grâce à Sen Petit Gallé. Li tax ma fay taxaw mooy que ne dañoo gis parfois ñu bëri dañuy xaw a critiquer Sen Petit Gallé, di wax comme quoi que ne képp ku fa génnee rek da ngay yàqu. Selon yow, sa bi nga fa génnee, am na lum la yàqal wala am na lum la defal, la la def ci yow?
Waaw, Petit Gallé man moom mën naa ne yàqalu ma dara, parce que li ma defal mooy daf ma defal nit ñi jox ma cër, jox ma sama gëdd, ma jox leen seen gëdd, di way ñuy savourer. Foofu ku fa génnee, ah, man boog, man niñ ma yaree, yar nañ ma ci lu baax, yar nañ ma tamit ci musique, yar nañ ma ci lépp. Maa ngi leen di sant daal, maa ngi leen di sant bu wér a wér a wér.
Li tax ma laaj la loolu mooy temps yii passé dafa am benn buzz ba nga xam ne nii, je pense que ni ñëpp ko ñi ñaawlu nañ ko, kenn ku nekk ak sa version ak kenn ku nekk aussi ak ni nga ko waxee. Mooy ki nga xam te ni nii mi ngi nekkoon Seen Petit Gallé, su ma jumul jay xaw ma, c'est pas jay naa. Waaw, donc mu amoon lu nga xam ne daloon na ko ci benn nit ki nga xam te nii ñëpp xam nañ ko, àdduna ñëpp xam nañ ko. Yàlla def ñu dem ba doom am ci. Yow loolu bi nga ko yëgee, naka la la def?
Waaw, ça m'a choqué tamit, ça m'a choqué, parce que man Dieyna, su ma juumul, 2018 ba léegi gisuma ko.
2018 ba léegi.
2018 ba léegi gisuma ko, déggante wuñu. Ça m'a choqué nag ba ma ko gisee, mais suñu sœur la tamit. Am na yenn situation xamante ni tamit bu ci nekkee, faaw ñu dooleel ko, faaw ñu jàppale ko. Waaw, loolu rek laa ci mën a wax daal.
Sori.
Doo du ma ci sori moom.
Xam naa ne loolu du ci mën a sori, ndaxte bon, jeune la et puis yaa di suñu xam, je pense que ne bëgguñ sax ñu si ay àgg lu bëree bëri. Tey dañuy dugg un peu rek, bu ñu génnee Seen Petit Gallé, dugg un peu ci sa carrière. Et tey Saliou, tey bi mu génnee Seen Petit Gallé, lan la Saliou liggéey?
Waaw, Saliou li muy liggéey bëri na, Mi ngi liggéey di génnee, gars yi di savourer, ñi apprécier, ñii di neen neex na. Waaw, Saliou ngi liggéey daal, mi ngi liggéey di denc, mi ngi liggéey di génnee. Ñu ngi sant daal, ñu ngi sant bu wér.
Est-ce que tey mën nga ma may tey ci voix bi benn way ba nga xam te ni bi nga génnee seen Petit Gallé way nga ko et que nit ñi xam ko?
Mam Bamba sant nañu la fii ci Sénégal, li ko waral dañoo wan yoonu muridu laay. Bamba sant nañu la fii ci Sénégal, li ko waral dañoo wan yoonu muridu laay. Yow safar safar. Waaw, mu nekk son boo xamante ni son bu ma neex la tamit wér. Ñu ngi koy sante daal, ñu ngi koy sant.
Et puis son boobu bi nga koy génne fekkul 18 safar ñëw.
Si si, ñëw na. Fekk na mu ñëw, fekk na mu ñëw.
Mais après bi mu ñëwee et que Sénégal dañ ko savouré, xam nga, mu nekkoon son ba nga xam te nii dafa am solo ba tey jii nii boo ko dégloo da nga yaakaar ne son bi tey la, et que mu nekk son ba nga xam te nii man bi ma ko njëkkee déglu dama attends, non, Saliou wayul lii quoi, parce que lii xale mënu ko way. Et dañ koy ñaanal ci loolu son bi, macha Allah. À part son boobu, est-ce que amal nga yeneen son yoo xam ne génne nga ko?
Waaw, génne naa benn cover Youssou Ndour. Son boobu tamit mi ngi ciy wax xale, ndax xale moominu Yàlla la, te xale mooy dooni mag, xale mooy dooni lu ne ëllëg. Moo tax son boobu ba ma ko gisee dama ñëw rek way ko, parce que son bu ma neex la en plus, son bu ma neex la.
Génn na.
Waaw, génn na ba gars yi savouré ko ñëpp.
Li tax ma laaj ne génn na, man xam naa ne génn na parce que jot naa cee am lu ma jot a déglu, mais bon, ay peut-être que ñenn ñi, est-ce que maanaam pub bi waroon dëgg-dëgg, est-ce que yéen dawal ngeen ko ba nit ñi gën ko suivre?
Waaw, pub bi lépp staff bi la, parce que boo xoolee maa ngi remercier waale ñoom Lay Diop, ñoom Malick, ñëpp au passage. Staff bi la quoi, ñoom ñoo bu clip bi génnee ñoom ñoo koy jël yóbbu ko ci télé yi ba gars yëpp di ko mën a savourer, parce que loolu mooy li war quoi. Nit booy def dara faaw ñëpp am ci aperçu tamit. Mais pub bi moom affaire bi jàll na, en plus c'est devenu viral, en plus affaire bi neex na tamit.
Tey instant bi fan lañ mën a xaar tey Saliou tey?
Waaw, Saliou moom Saliou ñëpp la, Saliou Petit Gallé la. Ñu ngi sant, nañ ko xaar ci beneen facette daal.
Lan mooy ay projet Saliou?
Waaw, projet Saliou bëri na, ñu ngi waajal ay yeneen single, ñu ngi waajal lu bëri daal, nañ ma xaar ci beneen facette.
Lan mooy nekk dernier mot yi?
Waaw, dernier mooy maa ngi lay sant di la gërëm, di sant bu baax a baax baax waa Actubuzz. Ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér, di rafetlu invitation bu wér a wér a wér, di sant Yàlla daal, di sant waa Pikine, di sant ñi ma dooleel, sant ñi ma jàppale, sant sama xarit yëpp, sant mafia bi. Jël naa loxo bi teg ko ci loxo Malick.
Waaw, mafia bi.
Waaw, mafia.
Yow Malick yooyu noonu.
Jël naa nuyoo bi teg ko ci loxo Malick, mu jàllale ko gaay yëpp. Sant sama waa koñ, sant samay mag, samay rakk, sama yaay, sama papa, sama grand, ay BMG ñi may àndal, Fallou, ñoom ñëpp maa leen sant daal. Waaw, di la sant daal, xam nga.
Lan nga ñuy may tey ak ñu la Actubuzz ci voix bi?
Laay lay la laawooy man du kumba géej safan géej manjal be géej sa ñettu géeju maam yi ñoo ma wax foo leen jaar xuusooy Actubuzz. Man du kumba géej safan géej manjal be géej sa ñettu géeju maam yi ñoo ma wax foo leen jaar xuus waa Actubuzz, ndax ki leen bëgg ba bëgg leen te bëggantu leen, loo ko mënti defit du ko gis ndax mbëggeel ga lay xool. Ki leen bañ ba bañ leen te bañantu leen, loo ko mënti defit du ko gis ndax mañel ga lay xool ci yaaw. Bilaay sama gaay yi waa Actubuzz bëgg naa leen.
Jàmm ci yow, kontaan nañ. Donc j'espère que li leen tey neexoon na leen. Waaye nee naa la émission bi nga xam ne mooy rendez-vous des artistes tey li leen indiloon tey mu nekkoon Saliou, nekk xale bu nekk am talent loolu, macha Allah. Ñu koy remercier bu baax a baax ci loolu. Jaa ngeen jëf.
Dikkati ak yéen, jaaxle jeex na. Li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel, Serigne Cheikh Waalo dëkk fële sa Kër Massar daa di ñëw indi leen li nga xamante ni moom mooy fajum traditionnel la. Nee naa leen jaaxle jeex na. Képp ku bëgg a faj, moo xam ndoxum siti la, hémorroïde, impuissance sexuelle la, maanaam télé, yokku awra. Yéen ñi nga xamante yéen a nekk bitim réew, képp ku si am jafe-jafe kayit, wala da nga bëgg a seet, wala dafa am benn feebar bu la jaaxal lool la ba amoo foo mënti dem, gaawal gaaw nga woo ki nga xamante ne moom mooy le grand marabout Serigne Cheikh Waalo fële sa Kër Massar. Képp koo xamante ni bëgg nga jot ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Waalo, na nga woote si 77 380 23 50 wala nga woote si 76 519 66 97. Nee naa leen ak Serigne Cheikh Waalo jaaxle jeex na.
نفح ربه البرايا ترى بها وخنها هداه در.